إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun boroom, ginnaaw bu ma musloo ci Yàlla ci seytaane, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, mbooleem seen ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ci groupe Salaatu ala Nabi numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci salaatu ala nabi, te mooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi woon ak yéen ci njariñ yi ci nekk, ngëneel yi ci nekk, waaye tey nag dañuy fas yéene ñëw yéen ci wax lan mooy atteem. Lan mooy atteem? Waxoon nañ leen ci jotaay bi weesu ne salaatu ala nabi bokk na ci tax àjjana di gën a yaatu waxtu wu ne, te loolu borom Ibris moo ko wax, mooy sikkaru malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci atraful janna. Saa yu jullee ci yonent bi rek àjjana gën a yokk. Duñ dañ nag àddina, àjjana du dañ di yokk, du dañ di yokk ba keroog ñooña di bàyyi salaatu ala nabi dem di sabal seen borom. Waxoon nañ loolu ci jotaay bi weesu. Ba tey jëlee nañ ci Kaab ne Kaab dafa dugg ci Aysa radiyallahu anha, ñuy fàttali ko yonante bi. Kaab ne amul benn fajar lu dul 70,000 malaaka danañ wàcc ci barabu yonante bi, jël seen laaf yi dóor ko ca kaw barab ba, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkee loolu ba ngoon jot ñu yéeg, ba ngoon jotee yeneen 70 malaaka di faat noonu, 70 yuy julli ci moom bëccëg gi, 70 yuy julli ci moom bëccëg gi. Noonu la ñuy def ba keroog Yàlla di tukkal àjjana, suuf si xar. Bu ko defee nag 70,000 malaaka ànd ak ñoom, ànd ak moom. Kon julli ci yonent bi malaaka yi dañ koy def, nit ñi dañ koy def, ginnaaw ba ko sun borom dee def, wax ne moom ak ay malaaka ñu ngi koy def, soog koo digal ñi gëm Yàlla. Moom nag ab ateem moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi dañ cee wax wax yu bari, mën na fukki wax, te loolu alxaafis Ibnu Hajar rahimahullah wax na ko. Fukki version, fukki gisin yu bokkul am na ci atteb julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. La ca njëkk mooy am nañu wax ne dañ koo sopp, julli ci yonante bi dafa bokk ci al mustahabaat. Ñooñu nag dañoo wax ne Yàlla digle gim digle julli ci yonante bi, loolu ala nat bi la, la ala wujubi, luñ sopp la waaye du lu war. Loolu ku mel ne Ibnu Jarir at-Tabari yi ca ñooña la bokk. Am na nag ñu taawil wax ji, wax ne mi ngi bokk, mi ngi doon luñ sopp ginnaaw bi nga ko waxee benn yoon muy farata, la ca toppaat lu ñu sopp la. Moo tax mu ne waxat awwala baad al ulama hada al qawlu bima saada ala al marrati al wahidati wa huwa mutaayin. Kon loolu mooy version bu njëkk ba, ci mustahabaat yi la bokk. Ñaareel ba, am na ñu wax ne annaha waajibatun, Bi xayri fil jumlati bi xayri xasrin. Julli ci yonent bi daal warteef la, lu war la, waaye nag la gën a néew mooy nga wax ko benn yoon sa dund. Boo ko defee day mel ne kon wàcc na la. Alxaadi Abu Muhammad moom la wax ne julli ci yonent bi waajibatun. Ibnu Abdul Barr nee na borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne julli ci yonent bi fardun ala kulli muminin, farata la ci képp ku gëm Yàlla, ngir wax ji Yàlla wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonent bi te salmal ci moom. Kon am na ñu wax ne mustahab la, am ñu taawil ne mustahab jooju nag mooy ginnaaw ba nga bi mu doonee wax ko bi mu doonee farata benn yoon, li ca toppaat yépp mustahab la. Am na ñu wax ne déet, moom waajibatun la. Ñetteel ba am na ñu ne saalisuha mooy ñetteelu version ba, tajibu marratan fil umri fi salaatin aw fi xayriha wa hiya mislu kalimatu tawhid. Am na ñu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay war, waaye nag warteef loo ko xam ne benn yoon la, boo ko waxee sa dund warteef gi wàcc la, moo xam ci julli wala ci julli. Daa mel ne baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah warteef la, waaye benn yoon nag sa dund. Loolu lañ nettali an Abi Hanifa. Abi Hanifa dafa bokk ci ne julli ci yonent bi dafa war, waaye benn yoon ci ak dund. Ba tey tuxal nañ loolu jëlee ko ci imaamu Malik radiyallahu taala anhu ak imaamu Sawri ak imaamu Awsahi radiyallahu anhum. Ñoom tuxal nañ ne ñoom dañoo wax ne farata la benn yoon ci, dafa war benn yoon ci dund. Xaadi ak Ibnu Abdul nee na loolu mooy xawlu jumhurul umma. Bokk na ci ñi wax loolu Ibnu Hasm ak imaamul Qurtubi, ne amul benn werante ne dafa war benn yoon ci dund. Boo ko xasee wax nag benn yoon ci dund, warteef ko wàcc. Léegi nag yi ci toppaat nag day war fi kulli hin wujubu sunanul muqaddada, dafay war waruk sunna yu feddali ko. Ibnu Atiya loolu la wax ne julli ci yonent bi ci xaal bu ne dafa war, waaye waruk sunnan yi nga xam ne dañ koo feddali. Ginnaaw bi nga xamee nag wax nga benn yoon bi nga xam ne mooy warte fi benn yoon ci dund. Ñeenteelu version ba am nañu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay war ci jataayu bi mujj ci julli ginnaaw taaya ak salaamu taxlil, salaamu taxallul. Juróomeel ba am nañu wax ne tajibu fi tashahudil awal, warteef la moom julli ci yonent bi ci taaya ju njëkk ji. Loolu mooy wax Shahbi ak Ishaq Ibnu Rahwi. Juróom benneel ba am nañu wax ne dafay war ci julli ci lu dul ñu ràññeetle barab bam mën a doon. Loolu lañ jëlee ci an Abi Jaafar al Baqir. Juróom ñaareel ba mooy yajibul iksaara minha min xayri taqyidin bi adadin. Julli ci yonent bi daal dafa war ci loolu nag baril ko dafa war ci lu ñu koy tënk ci ab lim. Abubakar Ibnu Bukayr la wax, bokk ci Malikiya, nii la ko waxee: Yàlla dafa farataal ci mbindeefam yi ñu julli ci moom, sëlmal ci moom. Loolu nag wutul ko waxtu. Kon li war daal mooy nit ki di ko baril te bañ koo sàggane. Lenn ci baadil malikiya, an baadil malikiya neñ julli ci lislaam daal, julli ci yonent bi farata la yoo xam ne ni moom itam tënkuñu ko ci ab lim wala ci waxtu wu précise, wallahu aalam. Juróom-ñetteel ba am nañu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay war saa yu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam saa yu dëggee turu yonent bi rek nga julli ci moom, booba warteef la. Am na ñoo xam ne noonu lañu ko gisee, saa yoo déggee turam rek war na. Loolu al imaamu Taxaawi moom la wax ak mbooloo ci Xanafiya ak Xalimi ak Cheikh Abu Hamid al Asfaraini Ak mbooloom ci Shafii ak Ibnul Arabi bokk ci Almaliki. Bu dee Taawi ni mu ko waxee mooy julli ci yonent bi dafay war saa yoo déggee turam wala yow nga tudd turam. Nee na nag liy tegtale loolu, liy tegtale war googu, bokk na ca wax gi yonent bi wax ne albaxiilu man dukirtu indahu falam yusalli alayya. Ki nay daal, ki gën a nay arfagon mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Loolu dafay dëgëral ñi wax waruk julli ci yonent bi saa yuñ ko tuddee. Te hadiis yu mel noonu da caa bari. Képp ku dégg sama tur te julliwul ci man, may nga yoonu ajjana. Moo tax ñu ne kon saa yuñ dégg, saa yoo dégg ñu tudd yonent bi nga julli ci moom, day doon war téef. Moo tax Abul Yaman Ibnu Asakir moom itam dafa wax ne li ñu jégee ci taksi daal mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay war ci mukallaf saa yu déggee turam. Moom loolu la wax. Saa yu mu ne kon nag loolu day wuuteeg ñi nga xam ne ñoo wax ne dafa war benn yoon ci dund ak ñi wax ne dañ koo sopp. Moom lim jàpp mooy saa yoo déggee turu yonent bi daal julli ci moom dafay war. Mu ne xadis bi ma tudd léegi tegtal la ci ak xadis bi nga xam ne yonent bi da doon nangu ñaan ci ñaanuk Jibril mi nga xam ne day wax ne képp ku bàyyi julli ci yonent bi daal, bu déggee turam, ruqima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayhi, loolu la bëgg a wax. Kon loolu beneen version la ci, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay war saa yoo dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu ñu bari ci borom xam-xam yi wax nañ ko, mooy mashabu al Cheikh Abil Hasan al Asfaraini. Loolu it wax ju bare bari mi ngi ci. Kon ba tey it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu. Kon juróom-ñetti version yi indil naa la ko, naa bañ a guddal, tënkal la ñaari ci des ndax mi ngi mel ne maa ngi bëgg a guddal. Kon juróom-ñeenteel bi. Juróom-ñeenteel bi am na ñu wax ne dafay jotaay boo toog nga julli ci yonent bi dafay war. Loolu ak Samaxsari yi moom la wax. Moom la wax. Donte am na nett lañ jëlee ci Tirmisi mu jëlee ci lenn ci borom xam-xam yi mu ne nit ki jotaay bu mu toog bu fa jullee ci yonent benn yoon loolu doy na ko ci jotaay boobu. Yonent bi sax nee na bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julliwul ci man, jataayam boobee pertaange lay nekk ëllëg donte dugg nañ àjjana. Xëy na foofu lañ sukkandiku ba tax ñu wax loolu ne kon jataay bu ne, jataay boo toog rek dafa war nga julli ci yonent bi, ndax yonent bi nee na bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te jullul ci man, jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg ci moom donte dugg àjjana. Beneen xaddis ba ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julliwul ci man, seen jataay boobee mooy gën a xeeñ xetuk médd ci malaaka yi. Yooyu yëpp xaddis yëpp sëñ bi indi na ko ci ay téeréem moom sëñ Tuubaa. Am na ci yooyu da ko def ci forme salaatu alan nabi. Fukkeel ba am nañu wax ne julli ci yonent bi dafay war saa yooy ñaan, saa yooy ñaan rek julli ci yonent bi dafay war. Lii ma wax yëpp nag ku dem ci Ci téereb Ibnu Abd, téereb Ibnu Hajar bi da nga ko fekk, Alxawlul Badi. Kon atteb julli ci yonent bi, gis nga fukki mbir ma ngi ci téereb Ibnu Hajar boobu. Xam naa danañ ci ñëw. Téere bu am solo la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Noonu tamit julli ci sëlmal ci yonent bi moom itam nuyu ko day duggaale ci loolu. Wala xëy na loolu danañ ci ñëw ci jataayu boppam. Kon daal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, bari nay njëriñ lool. Fi mu toll booy wax dara sax fàtte ko, sooy wax dara sax fàtte ko, soo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom mën naa dogal nga fàttali ko. Loolu moom ñu baree bare def nañ ko ba gis njëriñ li. Kon loolu mooy àtte julli ci yonent bi. Indil naa la ci 10 version. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, ay njariñ kese kese moom la. Ba tey jël nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne ku jàpp ci yéen ba noppi na wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu summa li yusalli alayya, topp loolu mu julli ci man. Nee na bu ko defee ñu ubbil ko buntu yermaande yépp. As-Seyxu al-Xaafis nett na ko jële ko ci an Abdillahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Abu Naim nettali na ko ci taarixu Asbahan. Waaye nag moom ba mu ko waxee dane futtihat lahu abwaabul jannati, ku jàpp ba noppi wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, julli ci yonent bi, ñu ubbil ko buntu àjjana yi. Ba tey nee nañ bu alxamis jotee Yàlla day yebal ay malaaka alxamis ñu yor ay këyit yoo xam ne ñu ngi ko def ci xaalis ak ay plume ak ay xalima yoo xam ne or la. Ngir lan? Ngir bisu alxamis boobu ak guddik ajjuma googu baril gi nit ñi di bari li ñu julli ci yonent bi ñu di ko bind. Loolu Ibnu Baskoal nettali na ko, jëlee ko ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu. Moo tax ñu ne bisub ajjuma ak guddi ajjuma bu ñëwee na ngeen di bari li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu imaamu Shaafi nettali na ko, jëlee ko ci Safwaan Ibnu Salim mursal. Li ma doon wax léegi ne boo fàttee dara soo ko waxee Yàlla mën naa dogal nga fàttali ko. Loolu am na lu ci ñëw, ñu jëlee ko ci Anas radiyallahu anhu mu ne isaa nasiitum shay'an fa sallu alayya tadakkaruhu insha Allah taala. Bu ngeen fàttee dara te bëgg ko fàttalikoo na ngeen julli ci man, na ngeen ko fàttalikoo neem neex na sunu boroom. Abu Musa almadani jëlee na ko ci Anas radiyallahu taala anhu. Moo tax am na bis yonent bi dafa xëy bég lool, ñu gis mbégte ci kanam yonent bi, ñu ne ko ah yow yonent bi Yàlla bi tey de moom daa mel ne bég nga de ba feeñ na sa kanam. Mu ne waaw danaa bég de, daa am ku ma dikkal jóge sama borom ne ma ku julli saw xeet genn julli Yàlla bindal ko ci fukki jëf ju baax, faral ko ci fukki jëf ju ñaaw, yëkkatil ko fukki daraja, wa rudda alayhi misluha, ba tey delloo ko lu mel ne julli ko. Lii imaamu Ahmad nett na ko ci musnadam, jële ko ci an Abi Talhat al Ansari radiyallahu taala. Abu Nahim nettali ko ci Uliya ci nii la ko waxee. Dañoo gis yonent bi mu tey lool, bég lool, segrewu lool. Ñu wax ko, mu ne ma ah lu tax du ma bég? Jibril léegi la fi génn, nee na ma ku julli ci yow benn yoon Yàlla julli ci moom fukki yoon, Faral ko 10 ñaawteef, delloo ko kem julli googu. Ibnu Shahin nett na ko dolli ci wa uridat alayya yawmal qiyam ataani rabbi fa xaala innahu man salla alayka min ummatika sallaytu alayhi hasran. Sun borom ne ma ku julli ci saw xeet, ma julli ci moom 10 yoon. Ibnu Abi Xaasim nett na ko jële ko ci ana Abdurahman Ibnu Awf. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw incha allah, ñu wéy ak yéen ci lenn ci njariñal salaatu ala nabi ci ay hadis yoo xam ne rod na ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.